إخواني في الله، أحييكم وأسلمكم باسم Cheikh Mame Mor Mbacké وباسمه، وأبدأ سلامي بابن الشيخ محمد مرتضى الشيخ داود Mbacké الذي سماه الله في القرآن خليفته في الأرض، بيا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض. أسلم جميع الحاضرين، لا سيما العلماء والشيوخ، وأقدم بذلك سلام Cheikh Mame Mor Mbacké ومن معه. فإن الشيخ محمد مرتضى باجتهاده وبتوسعته لدين الإسلام أقام المدارس والمعلمين في السنغال وخارج السنغال، فتبارك الله أحسن الخالقين. فجعل الله بركة في خدمته وإقامته وتوسعته حتى خرج من يده أنوار ساطعة، ومن أنواره هؤلاء الأبناء، هؤلاء الإخوان الذين كانوا مدرسين في المدارس. وكما قال الشيخ الحاج مالك في قصيدته: وليس فرق بين ما الإنسان والحيوان دون ما عرفان، دون ما عرفان. فالمعرفة لا يوجد إلا بالعلم، والعلم لا يوجد إلا بالتعلم، والتعلم لا يوجد إلا بمعلم. فتبارك الله, noo ngi nuyu kilifa yi. Jataay bi dafa laaj taqdim boobu rek, ma jag-jagal ko ci rek ba def ko, waaye dañoo fees del ak mbégte, mbégte moo xam ne fi munu toll mënuñu ko wax, ndax man jataay yu mel nii su ma ci toogee damay mel ni ku xiif ba eb ci ndab di lekk te duma suur, wala koo jox ndox muy naan te du màndi. Man jataay yu mel nii loolu la may def, loolu la may def. Kon Sëriñ Maam Mor Mbàkke, noo ngi lay nuyu ak sa njaboot, di jiital ci noyo bi nag sa noyo, muy sa noyo bopp, kilifa gu tedd gi nga toogal di doomu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke, di taalibe Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke. Ndax ñoom tànnoowuñu ak doom, ñoom tànnoowuñu doom, ñoom taalibe lañu tànnoo. Loolee seen maam mu baax ma bind, mooy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, wax ne: alwaladu waladaani, waladul xalbi wa waladu sulbi. Sëriñ Tuubaa ne: waladul xalbi yarisul xaal wa waladu sulbi yarisul maal. Ñoom nag dañu ñaanut ci Yàlla doon doomi askan, ñoom dañoo doon bëgg a doon doomi xaal, mooy doomi Sëriñ Tuubaa yi rek, mooy ñun ñëpp, nahnu kullal muridina abnaun li Cheikh al Xadim. Murid yëpp doomi Sëriñ Tuubaa lañu. Ñoom moo tax ñoom bëgguñoo doon lenn lu doon ab murid rek, bokk ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Ndax dañu wax ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, bi mu dajalee njabootam ci Njaareem, daf leen a am benn stratégie bu mu leen tegal. Dafa ne képp koo xam ne danga maa yaakaar te ñëw fi, te Yàlla rek indi la fi ak man, kaay nga feete ma fii ci wetu ndijoor, ñépp toog. Mu ne képp koo xam ne dangaa bokk ak man min jaatil abbi aw min jaatil ummi, jàllal nga feete ma nii ci wetu càmmoñ. Mu ñaari mbooloo, mii mbooloo nga xam ne ay taalibe la ñu toog fii, mii mbooloo nga xam ne ay bokk lañu di deretam tooge nii. Ñépp toog.
Toog ab diir, am kenn ci ñoom, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu daal di yëkkati kàddoom, daal di wax ne: yéen ñi nga xam ne maa leen fi indi ngir yaakaar, maa ngi leen di dënk sama bokki bopp yii, ngeen fonk leen te xam ne ñoom ñii de amuñu ku dul man, amuñu ku dul man. Dala waxaat ne bokki boppam yi ne leen: yéen ñi nga xam ne yéenay samay bokk ci wàllu deret, maa ngi leen di dénk ñi nga xam ne maa leen fi indi ci lu dul ak bokk, ngeen fonkal ma leen te xam ne amuñu am awma ku dul ñoom. Am kenn ci ay bokkam ku tedd daal di ni ñokket bàyyi ko ca bokk ya, daal dem ca ñee nga xam ne duñu ay bokk. Sëriñ bi ne ko: waaw, li nga def loo ci jublu? Mu ne ko: Mbàkke, man damaa bokk te bokk ci ñenn ñu dul ñi nga xam ne amoo ku dul ñoom. Loolu moo tax ñoom xam gu ñu xam ne Sëriñ Tuubaa amul ku dul taalibeem yi, moo tax bëgguñoo bokk ak Sëriñ Tuubaa dara lu dul bëgg a bokk Sëriñ Tuubaa bokk ak ñoom am leen rek. Kon sëriñ bi, li ñaar ñi ma jëkk a jël kaddu wax fa laay wàcce sama kaddu, mooy Abdul Xafoor mais ak maire béréb bi fa tabaarakallaahu. Waaye nag laa xar wax, ku ne xam na ne dereti Sëriñ Tuubaa du taxawal mukk lu jëmwut, du taxawal mukk luy dellu ginnaaw. Daara ji dox na bu baax. Xëy na nag xawoon na daagu at yi weesu nag, wax dëgg Yàlla xawoon na daagu nag, xawoon na daagu lool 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 ba nu yëg. Waaye yëg nañ ne fii mu toll nii am na ay jéego bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na Yàlla dolli. Sëriñ Mamoon Mbàkke, dëkk bi yëpp a ngi lay sant, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ndax taxawaay bi yaag sarak yu tedd yi. Taxawaay ji bi ci dëkk bi baax na, waaye nag li ma waxoon rek lay wax. El Hadji Malick dafa wax ne dara doxu diggante nit ak bàyyi ma bu dul xam, bu dul maarifa. Dara doxu diggante nit ak bàyyi ma bu dul maarifa. Maarifa nag mooy ràññee. Maarifa nag kenn du ko am bu dul xam-xam. Ci xam-xam rek la nit di amee maarifa. Sëñ Tuubaa ne xam-xam it kenn du ko am ku dul ki nangoo sàkku ji xam-xam. Xam-xam nañu koy sàkku, waaye xam-xam it kenn mënu koo sàkku bu dul ci ku la xamal. Fokk nga daje ku xam ku la mën a xamal. Kon mel na ni yooyu yëpp daje na fi. Yéen borom xam-xam yi nga xam ne yéen a toog tey doomi Cheikh Mouhamadou Mourtada, nga xam ne yéen ay leer ngeen yu balle ci leer ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ci barkeem. Yal na Yàlla dolli seeni leer. Bi nu agsee, maa ngi koy settintal mboolem ñi ma fi fekk te ñu bàyyeekoo ci daara yi, ñu ne sama ginnaaw ñëpp. Ba bi ñu jógee def nii, maa ngi toog mu mel ni dañu may woñ loo may lim benn par benn, ndax ñi ma ci ku ma ci xamut amut. Ma gis ne mbooloo mu bari la ci dëkk bi, mën a taxawee lépp lislaam te ñépp tegu ci aw yoon, te ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mourtada la ñu bàyyi ko. Nga xam ne ñoom min sajaratin mubaaraka, min sajaratin mubaaraka, fa tabaarakallaahu. Loolee sëriñ bi dénkoon sëriñ Fallu, yéen dey sunu borom a ngi leen di bàyyee xel bu baax ci ne yéen a nga ca lool. Lastum min axsaanin yaabisa, alxusnul yaabisa isaa araada almu'tadib bil xatab isaa rahaahu yaqtaxahu aw xataxahu fa tuxriquhu binnaari. Te allah wa hiya min alsajara walakinahu min axsaanin yaabisa. Antum min axsaanin muarriqatin almusmira aw muwarraqatin musmira almusmiratun allasisa. Fa baarakum allahu wa jasaakum allahu xayral jasa. Yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi ko ci meññatam Cheikh Mouhamadou Mourtada day, garab gi ngeen bàyyi ko du ngeen ca ak ndeekaw. Noonu la ko olof di waxee, du ngeen ca ak ndeekaw. Ndeekaw xam naa xëy na am na ñu ko xamut. Ndeekaw bant lay doon boo xam ne ci kaw garab gi lay sax, waaye du tooy, du am xob, du meññ. Kii taxan su ko gisee Dagg rek, bu daggee lu mu koy doyee yóbbu ci sawara wa. Yéen de Yàlla musal na leen ci loolu. Garab gi nga banqaas bi nga xam ne daa sax ci garab gi nekk mu war raqa, am ay xob, nekk musmira di meññ, te meññet mi neex, kenn du ko dagg. Dañu xam ne lool la ñu doy garab gi. Yéen njabootu gii bàyyi ko ci kippaaru Cheikh Mouhamadou Mourtada nag, yéen noonu ngeen mel. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel leen. Sëñ Mbàkke, noo ngi lay nuyu, yow mi nga xam ne yaay directeur école bi. Fa tabaarakallaahu, gis nañu liggéey bi, sëriñ bi gis na liggéey bi. Ustaas yi fi teew yépp, ustaas Assane Diouf moo ngi lay nuyu, ustaas Assane Diouf mudiru Refane moo ngi lay nuyu. Mboolem asaatis yi fi teew, ulamaahu yi fi teew, muallim yi fi teew, Ibrahima Diouf noo ngi lay nuyu. Waaw, Ibrahima Diouf noo ngi lay nuyu. Al ummul awal wa Ummu saani, muy première mère ak deuxième mère yëpp, noo ngi leen di nuyu, ndax noonu la ko arab di waxee. Li mu fi def ñëpp xam nañu ko. Da sëñ Daawuda ten ga ci ngaalaama, fa tabaarakallaahu, Yàlla dimbal na la, sagal na la, ndax nguur bu dul nguur gu Yàlla saxul, waaye ne ci nguur ba jóge ca nguur, mën a jaxasoog nit ñi, te foo taxaw doo fa am gàcce, yombut. Yow nag mën ngaa daagu fépp, santeel Yàlla. Dafa tolloog nag kenn mënta def lépp, loo góorgóorlu góorgóorlu am na xam maire. Yow mi nga xam ne yow soog a toog na ngi lay ñaan sunu Borom jàppale la, sàmm la, sàmm la, te teel la sa ndëggu. Nit ñëpp am nañ ci yow yaakaar. Li ñu jotagoon a gis li diir bi gàtt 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 ci doxin wi, ñëpp a koy rafetlu. Noo ngi sant, noo ngi gërëm.